Bu génnee, par exemple bu génnee tey mercredi, xam nga ne yow sa règle yi commencé na, day xëy suba jeudi mu génn tuuti, du génnaat vendredi, du génnaat samedi, du génnaat dimanche, du génnaat lundi, wala mu génn, wala mu def deret lundi, def deret mardi, mercredi ba nga set sangu set.
Ok.
Maanaam ci 8 jours yi, ñaari fan nga ci gis deret ji, mais yeneen fan yi marron bi mooy ñëw rek, mais day taxaw ak a ñëw.
Doo gis.
Maanaam comme marron bi mën na ñëw tey, suba du ñëw, tey mu ñëw, suba du ñëw, mais deret daal doo ko ci gis lu dul ñaari fan yi, mais marron marron bi rek, tache marron yi rek ngay gis. Loolu julli na, woor na tache marron yooyu, ndax période règle la.
Waaw, Tache marron yi julliwul, wóorul.
Julliwul, wóorul.
Waaw, li nga wax nii rek tey rek Yàlla xam na ko ci fajar bi maa ngi koy jàngale.
Ah bon? Macha Allah.
Wallahi lazim tey jii rek maa ngi nuyu Touré di ko ziar, moom laa jàngale pare mu yabaat ma ci Jakarta mi indi ma.
Ndeysaan.
Jigéen aadaam, jox ma benn aada. Li nga xam lu am solo la, jox ma benn aada rek ci aada jigéen. Maa aada mooy ñaata fan lay diire pour gis règle? Jox ma benn aada.
Ñaata fan?
Lay diire pour gis règle.
Ñetti fan wala ñeent fan wala
Jox ma benn.
Ah, am na ñoo xam ne ñett, ñeent,
Jox ma benn exact rek ñu dem.
ñeent, sept, waaw.
sept par exemple.
Sept.
Moo gën a courant.
Ok.
Voilà.
2 jours yu njëkk yi leer na ko naññ na gis na règle, mu leer naññ. Troisième jour bi règle bi wàññeeku, mu xaw a jaune. Quatrième mu xaw a jaune. Cinq mu xaw a jaune. Six gisul. Ba septième gisul. Gis nga fi mu gisee règle bi. Moo tax boo demee ci bi ma doon jàngale, xam ne wax alxaydu mbërëg dammun deret la, xaarijun buy génn ka kuddurati niki këtt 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 mooy jam-jam bu bees nu deret ji du xonkee noonu mel luy xaw a ñuul, noonu lay mel. Li nga wax sànq jaune jaune, mu ne aw ka sufratin, wala lu mel ni ki deret boo xam ne dafa xaw a gel, xonkul lool, weexul lool, jauneul lool. Mu ne dafa changé couleur, ñaari yëpp deretu règle la.
Mu changé couleur rek. Waaw.
Mais bii di génn, tache bii génn par exemple, bu nekkul deret nag, nekk comme genre perte, mais bu marron lay doon.
Waaw, mais moom ngay xam ne ya, mais règle la fa ba léegi.
Mais loolu ngay xamee ne moom yaa ngi gis say règle. Règle la fa.
Waaw, règle yi, waaw, day bokk ci règle ba.
Règle la ba léegi. Day bokk ci règle bi. Léegi boo demee ba ci cinquième jour bi nag gisatoo ko, te yow sa aada septième jour la, mais dem na am na 5 jours gisatoo ko. L'islam nee na arrêteel lañ la tere woon, léegi mën nga koo recommencer waat. Jigéen ñu bari dañuy foog ne faaw ñu xaar 5 jours ñu door a julli. Déedéet, fekkee sa aada 7 jours la, boo amee 5 jours la nga doon gis lépp dagg na, gisatoo règle, gisatoo deret, gisatoo jaune jaune.
Jaru ngay xaar septième jour.
Doo xaar septième jour, fu mu
Fi mu daggee rek la.
Fa mu daggee nga gis ni set nga rek, dangay sangu julli.
set nga rek da ngay dem sangu ji set. Te am na sew sew bu sew bu fa nekkaat. Exemple, bu daggee 18 heures nga dem sangu ji set, yëg nga ne da ngay julli tisbaar ak takkusaan.
Ah bon?
Waaw, moo tax sew sew ngi noonu. Bu daggee minuit wala 1 heure du matin da ngay julli timis ak gee. Waaw, ndax tisbaar ak tàkkusaan ñaari waxtu lañ am, Muxtaar ak daruuri yu. Muxtaar mooy waxtu wiñ sàkkal ki amul ngant mu war cee julli, moo xam góor la moo xam jigéen la. Mi ngi déparé 13h30 jëm 16h30. Daruuri yu mooy waxtu wiñ sàkkal ki amee ngant, nga xam ne mënu koo julli ci 13h30 bi ba 16h30 mënu ko cee julli, mais mën na koo julli ci 17 heures bi ba fi jant bi di sowee. Loolu la ñuy woowee daruuri, mooy waxtu wiñ sàkkal ki amee ngant. Léegi soo xoolee 18 heures, kon sa règle mi nga daggee ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi ko sàkkal ki amee woon ngant, moo waral ngay julli tisbaar bi ak tàkkusaan bi.
Ngant.
Timis ak gee ñaari waxtu la am, Muxtaar ak daruuri yu. Daruuri yu timis dem na ba xaruk fajar.
Pourtant dañuy ne timis dafa gaaw a.
Kooku Muxtaar mee gàtt. Waaw, Muxtaar mi, Muxtaar wi ñu sàkkal, nee naa Muxtaar mooy comme sama tur, mooy waxtu wi ñu sàkkal ki amee ngant, ki amul ngant.
Ok, d'accord, Muxtaar moo gàtt. Ngant.
Ngant.
Ku amul ngant ci Muxtaar mi nga war a julli.
Julli.
Boo julliwut ci Muxtaar mi julli ko geey wala minuit da ngay am bàkkaar.
Fay kon bàkkaar la.
Non, loolu du fay sax. Xam nga fay mooy kay mooy Muxtaar mi génn na, daruuri yu bi génn, mooy ñaari waxtu yépp génn na.
Génn na. Ok.
Nga julli ko ci exemple, julli woo tisbaar amoo benn ngant de, julli woo tàkkusaan, julli woo tàkkusaan ba jant bi sox. Léegi muxtaaram tisbaar jeex na, muxtaaram tàkkusaan jeex na, seen daruuri yu jeex na. Boobaa booy julli da nga yéen a fay. Booy julli tisbaar da nga yéen a fay. Comprendre nga wax ji?
Mais boo amul ngant, par exemple supposons kenn ne damay nelaw, maa ngi ñëw ci règle yi pare ma parce que laaj bi dafa
Waaw, man mi sax
Waaw, dafa
desee leer ci man.
pareeguma ci règle bi. Waaw.
yaatu.
Ma par exemple supposons nga nelaw, tisbaar bi raw la, bi nga yeewu tàkkusaan moo jot.
Waaw.
Par exemple yaa ngi yeewu 17 heures par exemple, bi nga yeewoo heure boobu noonu nga jàpp julli tàkkusaan, yéene waale fayaale tisbaar,
Waaw, julli tisbaar ba pare. Tisbaar nga war a njëkk julli ba pare.
mais da ngay fay.
Non, foofu fayoo.
Fayoo?
Déedéet.
Ndax lan?
Jërëjëf mantu.
Bismillah.
Nañ bàyyi xel ci nelaw. Nelaw te waxtu yu jot dañ koy interdit. Soo gisee ñu ne nelaw ngant la ci julli, ngant la ci julli, nelaw ak fàtte ngantal julli la, day fekk ba ngay nelaw waxtu yu jotagul. Waaye bu la leeree na waxtu yu jot na,
Nga ne naa tëdd tuuti.
Ma ne naa tëdd tuuti, lislaam sax naa la wóoru, jugal julli tisbaar ba pare. Boo nelawut ba 14h15 ñu nodd, ñuy woote di li xam, bu la neexee nga dem sa jàkka ji julliwaat sa tisbaar bi. Yëg nga ne mën nga julli tisbaar sa kër ba pare. 13h30 nga julli tisbaar, toog tëdd nelaw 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 ba 14h nga yeewu jàpp jàkka ji di julli, nga dem julliwaat sa tisbaar bi. Yëg nga loolu?
Mbool, waaw.
Pour nga am ngëneelu mbooloo mi.
Mbooloo ma, waaw.
Léegi nag bu fekkee ne heure julli jot na, heure boobu balaa nga koy nelaw, lislaam nee na julli ko ba pare, ndax nelaw moo mën boroomam. Mën naa nga nelaw ba waxtu wa génn. Comme que loolu la ñu bañ nag, nelawal avant waxtu wee jot. Mais bu waxtu wi jotee balaa ngay nelaw jullil ba pare. Bu Yàlla dogalee nelawoo ñuy toor a taxawal ci jàkka ji, bu la neexee nga dem julliwaat.
Jàkka ji. Léegi.
Ndiaga,
Léegi nag lu tax man
Non, fi nga dugg moo neex ci nelaw yi.
baax na, dimbali ma. Waaw, parce que non, man maa ngi ci fay bi ba tey.
Waaw, foofoo neex.
Fay bi léegi lu tax ma ne la tàkkusaan bi doo yéene fay. Xam ne doo lox doo yéene fay. Xam nga kañ ngay yéene fay ci julli? Mantulaay teel la xam lii, ma résumé ko tuuti rek. Xam nga kañ ngay yéene fay? Jàppal ma tisbaar. Am na waxtu wu ñuy wax sama turandoo nuñ tudd?
Muxtaar.
Muxtaar. Am na waxtu wu ñuy wooyee daruuri yu. Muxtaar mooy waxtu wiñ sàkkal ki amul ngant mu war ko cee julli. Mi ngi déparé bu jant bi jéngar ci ko, mais damay wàcc niveau bi pour ñuy xam 13h30 fu mu jotee muxtaar mi départ na foofa. Muxtaar ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem ba 16h30, foofu la muxtaaram tisbaar yam. Fa muxtaaram tisbaar yam nag, foofu la muxtaaram tàkkusaan commencé. Muxtaar nag laa wax.
Waaw.
Tàkkusaan foofu la commencé. Ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem ba jant wi gel. Gel mooy jant wi commencé naa jaune ba yow mën nga koo xoolal sa bët, mi ngi bëgg a so mais soowagul. Foofu la muxtaaram tàkkusaan jeexee.
Mooy côté 18 heures yi xaw a kii.
Waaw, nga xam ne booy entraînement ci géej gi sax da ngay gis jant
Jant bi mu xaw a lii, waaw.
Te du la gaañ.
Du la gaañ.
Waaw.
Foofu la seen muxtaar yam. Wax naa la muxtaaram tisbaar fi mu ak muxtaaram tàkkusaan. Léegi mu des beneen waxtu bi ñuy wooyee daruuri yu. Daruuri mooy waxtu wi ñu sàkkal ki amee ngant. Nga xam ne mënu ko woon julli. Yow ndaw si 13h30 ba 16h30 mi ngi gis règle. Est-ce que kon war naa julli tisbaar? Mu waru julli tisbaar. Ñu dem ba 18 heures règle wa dagg. Kon règle ma nga daggee fan ci waxtu walan daru riyu. Kon boobaa buy fay tisbaar bi, buy julli tisbaar ak tàkkusaan du yéen a fay.
Dafa amoon ngànt moo
Waaw kay, jërëjëf Mantulaay, dafa amoon ngànt. Waxtu waan fa ba léegi, waxtu wi ñu ko sàkkal moom ci la mbërëg ñu dagg.
Léegi oustaz, ci wàllum pay mi, ñu taxaw fa parce que règle yi nag maa ngi ciy ñëw, laaj bi leeragul.
Incha Allah.
Question bi, réponse bi leeragul. Ci fay mi nga ñëw, par exemple ñun jigéen ñi, mbokku jigéen ñi laa gën a yeb, ma jël ko. Da nga ne fay amul, supposons ci ku ko tey.
Non, fay amul ci fi nga bëgg a tugalee fay, foofu la fay am na. Masalan ki dem ba 17 heures buy julli tisbaar du yéen a fay, day yéen a joxe.
Léegi man jigéen laa.
Waaw.
Ma dem xew.
Demal.
Sama maquillage yi, maanaam lo ci sama tayeef. Damaa maquillé wu. Ma xam ne su ma jàppoo maquillage bi dafay deñ.
Bakkan la.
Ma ne comme man 13 heures laa maquillé wu, xaar ma bàyyi ba sama ñibbi sama kër, ma sangu, jàpp, fay waxtu yépp.
Acca.
Loolu mën naa nekk wala mënul nekk?
Lislaam dafa lay laaj kañ nga ñibbi sa kër, ndax waxtu nga wax, ndax julli waxtu la. Inna salaata kaanat ala minuit.
Waaw, par exemple ma ñibbi minuit, man su ma ñibbee ma fay lépp.
Merci. Bu baa moom da ngay yéen a fay tisbaar, yéen a fay tàkkusaan, ñaar yooyu da nga koy yéene.
Yéene fay.
Amaa timis bi ak gay doo yéen a fay, da ngay yéen a jooxe, ndax timis ak gay seen daru yi mu ngi jeexee xaruk fajar.
Mais loolu tayeef la.
Waaw, tayee moo tax da ngay yéen a joxe ci waxtu woo xam ne lislaam yow sàkklu la ko woon, sàkklu la ko woon, xam nga.
Mais waaw.
Mais kon l'islam li ko ëppal solo mooy na nga ko julli.
Far force moom da nga koy julli.
Waaw, bu nekkee fay la, julli ca waxtu wa dafa gën.
Waaw.
Dafa gën.
Torop torop.
Mais boo ko julliwul ca waxtu wa ci sa tayeef, ba waxtu wa génn nga dem fay
Ba waxtu wa génn.
Julli ko rek.
ko it, jullil rek yow.
Julli da ngay fay, mais nag yéene bi da ci am solo.
Yéene fay.
Waaw.
Waaw.
Fekkee nag exemple tisbaar ak tàkkusaan, xam na kañ ngay yéene fay? Bu timis jotee, ci gàttal. Tisbaar ak tàkkusaan.
Ci gàttal, waaw, li moo gën a yomb.
Bu jant sowee, julli woo ko ba jant so, booy julli da ngay yéene fay.
Waaw.
Kon bu la tisbaar bi rëccee, tàkkusaan jot, nga bëgg a boole ñaari julli yi, doo yéene tàkkusaan.
Waaw. Jërëjëf, doo yéene fay.
Doo yéene fay bi.
Waaw, da nga naan
Da ngay ma nga julli tàkkusaan, jël nga julli tisbaar, julli tàkkusaan.
Jeex na.
Continuer.
Da nga naan allahu xoolal, allahu fas yéene naa joxe julli tisbaar akbar.
Enchaîner. Waaw.
Nga jugaat sëlmal julli tàkkusaan, allahu fas yéene naa joxe julli tàkkusaan akbar.
Léegi nag boo demee ba timis nag nga door ko faa julli, xam ne looy wax? Allahu fas yéene naa fay julli tisbaar akbar.
Comprendre.
Akbar wala allahu akbar?
Non, damay wan fi ñu dugale yéene bi pour yéene maanaam joxe gi laa bëgg xam nan nga koy yéenee quoi.
Ah, d'accord, waaw. Waaw, ok, d'accord.
Ndax dafa gaaw. Wala nga ne allahu fas yéene naa fay julli tàkkusaan akbar, loolu mooy après timis.
Ok.
Fekkee fajar xar na, julli woo timis ak gee ba fajar xar, booy julli timis ak gee da nga yéene fay.
Comprendre naa. Fay.
Fekkee minuit ak 1 heure ak 2 heures ngay julli timis ak gee, doo yéene fay ndax daruuri yu ba ma nga fa ba léegi génnagul.
Léegi ñëw ci règle rapidement balaa may dem ci Fall. Abi
Déedéet, demal de.
Waaw.
Samba Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Non, maa ngi ñëw ci yow, bàyyi ma ñëw ci jeexal ci règle bi. Parce que yow yaa ngi ci jeextalu règle, man maa ngi ci commencement.
Fu naa wax naa la commencement bi.
Commencement bi di nga xam ne dañuy gis tache bu marron bi. Man foofu laa bëgg ñu insister.
Loolu règle la.
Loolu règle la. Donc boo ko gisee, par exemple supposons sur 8 jours, 2 fan rek la règle yi di ñëw. Mais 6 jours yëpp tache bu marron day ñëw benn yoon. Mën nga toogaat 4 fan tache bu marron bi du ñëw.
Jërëjëf Mantou.
Nga xëyaat benn jour deret di ñëw, benn fan, 2 fan mu jeex. Léegi fan yooyu tache marron ñëwul, deret ñëwul, te fekk njëkkee nga tache marron,
Loolu da nga koy julli mujjee deret, après demaat ba ci digg ba gisatoo dara ñaari fan ñetti fan.
mu mujjee deret. Gisatoo dara nga julli, waaw.
Kooku la ñu wooyee koo xam ne wa man képp koo xam ne taqataa dogot dogotee na ayaamu fanu mbër gi day dogot dogotee, maanaam comme ni nga wax nii rek ñëwut normal, la faqat dafay tàppe ayaamu fanu règle yi ba keroog aadaam di mat. Xaw ma ndax yaa ngi comprendre.
Xam naa li nga wax. Kon jàppee ko ay fanu règle dafa gën a wóor daal.
Même waaw kay, masalan tey la 4 la gis règle, la 5 mu gis règle, le 6 mu gis tache marron, le 7 mu gis tache marron, wala sax contraire bi moo am, le 4 la gis tache marron, le 5 mu gis tache marron, le 6 mu gisul dara, le 6 gisul dara.
Le 4 mu gis tache marron. Léegi le 6 gisul dara. Le 7
Waaw.
Non, taxawal taxawal ci le 6 boobu nga ne gisul dara, le 6 gisul dara.
gisul dara. Waaw, parfois day am ñoo xam ne duñu gis
Waaw, day am.
Xoolal, day jàpp day julli.
dara ay fan.
Maanaam ñaari taches marron yi, ñaari fani tache marron yi du ko jàpp, du ko julli.
Waaw, du ko waaw
Mais bu tëbee le 6 ak le 7 te gisul dara, le 6 ak le 7 boobu day dem sangu ji, julli ji ko.
day dem sangu ji, day dem julli, day woor, fekkee ci diggante bi woor la, bu dee gisul dara, merci, bu dee gisul dara.
Bu dee gisul dara.
Mais nag
Le 8 bu gisee nag
Mais tant que mi ngi gis tache bi lu mu ndaw ndaw ci règle la bokk.
waaw day, waaye nag na compté ne amagum naa 2 jours yi ma gisee tache marron yi, mu noté deux.
Waaw.
Troisième jour mu gisul dara, cinquième jour bi gisul dara, du ko ci boole ndax aadam ñaata la? 7 jours. Léegi nag beneen cinquième jour bi mu gis règle carrément, mooy deret bu xonk bi. Sixième jour mu gisaat deret bu xonk bi. Septième jour mu arrêté, na jàpp ne amoon na deux fii ak deux yi, muy quatre, mu dese ko ñaata aada?
Léegi boo ci amul
Mu dese ko trois.
benn
certitude nag, par exemple tache marron bi ñëw na lundi, tache marron bi ñëw na mardi, te da ngay faral de mercredi moom doo ko gis, jeudi doo ko gis.
Waaw,
Nga ni kon xaaral ma yéene rek woor.
déedéet, boobu baaxut. Boo demee ci changement yi ne kenn du yéenee noonu woor.
am lii ngay wax am na ñu koy def.
Ah, mais parce que li ma lay expliquer nii amul certitude ne di nga ko gis wala doo ko gis. Par exemple tâche yi mën na ñëw lundi, ñëw mardi, mercredi, jeudi, vendredi du ñëw. Mais dara wóor ci parce que mën na ñëw ba fin journée mu ñëw.
Merci, te doo ko yëg.
Mu ñëw ba du ñëw ba midi mu ñëw. Wala du ñëw ba ngay bëgg julli timis mu ñëw. Donc loolu.
Looloo tax nag soo demee ci charia ñu ne la jigéen buy tëdd na xool laabam, maanaam na xool laabam ndax set na wala setut.
Mais ba ngay tëdd yow gisoo tâche bi.
Waaw, bu yeewoo yi, waaw, gisoo tache, bu yeewoo fajar balaa muy def dara it na xool laabam,
Ba nga yeewoo fajar gisoo tâche bi aussi.
gisoo tache bi aussi. Léegi bu fekkee ne minuit jot na gisoo tache, wala une heure wala 2 heures, da nga yéene woor.
Nga woor. Waaw.
Boo yéenee woor nag nga dem ba 13 heures wala 14 heures tache bi ñëw, daggal koor gi. Mais bis boobu yi da nga
Ok.
Même boo sangu woon.
koy fay même boo sanguwut.
Même boo sangu woon.
Merci, même boo sanguwut, ndax ñu bari dañuy jàpp ne boo sanguwut setuma rek
Waaw,
Incha allah.
mënumaa woor, te koor jotewut ak daray set.
woor.
Faal yëg nga ne jigéen dina bañ a set sax, réglam dagg, julli jot, lislaam ne ko da ngay julli de ak donte amoo ndox. Waaw, ak donte amoo ndox moo jàppoo fu amoo ndox moo sangoo set, lislaam nee na tiimal ak sa sobe si nga yor nga julli, ndax kenn du yéex a julli ngir ñàkk laab.
Moo sangoo. Waaw,
Ku ko def mooy nga Yàlla. Waaw,
julli dafa sensible.
dafa sensible.
Ah ayca, mën nga demal sa laaj Fall.
Waaw, ba fi nga nekkoon neex na de.
Non, man pare naa ci laaj boobu noonu. Bu dee da nga am laaj parce que sànq yaa ngi doon dagg di laaj
Waaw, fekkee ci wàllu dog bi, wàllu dog bi mooy wàllu dog bi.
Non, maanaam da ngaa duggoon fu neex ci fàtte naa ko, maanaam fi nga laajee woon moo neexoon. Mu amoon nag sëf naa ni ah.
ci julli bi.
Non, ci dog bi, heure dog.
Non, si julli la woon, si julli la woon, macha allah, waaw.
Waaw, te it mantu ci julli ñu bari dañuy jàpp ne masalan julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan ba timis jot, Xam nga sànq da nga naan timis waxtu dafa gaaw a génn. Effectivement muxtaar dafa gaaw a génn. Am na sax ñu ne boo sëlmalee rek waxtu wi jeex na. Ndax léegi da ngay julli timis bi teew ci waxtoom, comme que moom waxtu wi génn na, door a fay sa tisbaar ak tàkkusaan? Déedéet, da ngay fay tisbaar.